Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki, ginnaaw mi sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kay wax ni mooy imaam Abu Bakri Silla.
Gàmmu gi day nee nañu biddaa la, yow de xanaa loolu xam nga ci dara.
Waaw, moom day gàmmu bu dee bidaa la it day bidaa bu rafet la.
Ah, bidaa bu rafet la.
Bidaa bu rafet la.
Ne yonent bi daawu ko def, yonent bi daawu ko def moom te def lu ko.
Waaw, diine nag waxuñu lu yonent daawul def bu leen ko def. Diine daf ñu wax ne lu leen yonentu tere na ngeen ko bàyyi, mais waxul lu yonent deful bu leen ko def. Sëriñ Asan, yonent daawul lekk sax ceebu jën.
Daawul lekk ceebu jën.
Xam nga woon de ndax nekkul ci. Sëriñ Asan, yonent daawul lekk sax ceebu jën.
Daawul lekk ceebu jën.
Xam nga woon de ndax nekkul ci. Sëriñ Asan, yonent daawul lekk sax ceebu jën.
Daawul lekk ceebu jën.
Xam nga woon de ndax nekkul ci.
Mbokk yi, gis nga bidaa soo ko fasee dangay dem ba dangay wàccee sa bopp benn façon wàccee sa bopp boo xam ne après dangay dem ba mel ni ku wayadi, dangay dem ba dangay tuuti. Booy défendre bidaa ci neen dangay dem ba dangay tuuti. Xoolal kii bu demee ba ñu koy laaj ci bidaa mu naan yonente bi daawul lekk ceebu jën. Après dangay laajte quoi, ñii yan façon usaas lañ. Moom nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxul lu mu deful buñ ko def, dafa lu ñu tere dañ ko bàyyi. Ndax yonente bi terewul bidaa? Yonente bi mu ne wa iyaakum wa iyaakum wa iyaakum wa muhdathaatul umuur, na ngeen moytu mbir yu ñu sos ci diine ji. Ah, na ngeen moytu, na ngeen sori mbir yu ñu sos ci diine ji. Lan la ci teg? Fa inna kulla muhdathatin bidaa, ndax lépp lu ñu sos ci diine ji bidaa la. Wa kullu bidaatin dalaala, bépp bidaa safara la jëmee borom. Yaa xayti, yonente bi daf la tere sos ci diine. Léegi ñu seeti gàmmu ba xam sos ci diine la wala déet. Nu ñuy xamee ndax sos ci diine la, nañ xool gàmmu ba xam alquran da koo digle wala yonente bi da koo digle wala mu def ko, wala saxaaba yi dañ ko digle wala ñu def ko. Bu fekkee gisuñu ko fa rek bidaa la. Bu fekkee ne gis nañ ko fa benn yi ci ñett yi ma wax, mooy nekkul bidaa. Ndax alquran am na fu mu ko digle ne juddu bisu yonente bi bu dellu see nañ ko màggal? Fu ko alquran digle? Amul. Baqara ba Naasi. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci sunnaam fan la waxee dee la màggal sama bis, bu dellu see dee leen ko feetu? Amul. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam fan la juddoom dellu see mu dajale saxaaba yi ñu koy gàmmul? Amul. Yonente ba mu fi jógee ñeenti xalif yi, Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali, kañ lañ mës a woote ni kaay leen ñu feete ñu màggal juddu yonente bi dellu si na? Amul. Mboole mi saxaaba yi ay milliers de personnes, kan si ñoom la juddu yonente bi sallallahu alayhi wasallam dellu si ñu koy màggal? Amul. Comme lii bidaa la yaa xayti, comme lii sos ci diine. Yoonu salaam door wax moytu leen mbir yu ñu sos ci diine ndax daf leen di yóbbee safara. Léegi lu ñu sos mooy lu nekkul ci alquran wala lu yonente bi deful wala mu digle ko wala saxaaba yi defuñu ko. Gis nañ ni gàmmu bii nii du nekkul ci alquran, yonente bi diglewu ko, saxaaba yi defuñu ko. Ñu ne la yaa xayti lii bidaa la. Lii mooy bidaa ci diine. Bidaa mooy lu alquran diglewul, yonente bi diglewu ko, defu ko, saxaaba yi defuñu ko, te ñu munoon ko def ci seen jamono te defuñu ko. Waaye xoolal waa ji nu mujjee tuuti rek, parce que ñàkk argument baaxul. Mu ne ceebu jën sax bidaa la. La hawla wala quwwata illa billah.
Sëriñ Asan, yonent daawul lekk sax ceebu jën.
Daw lekk ceebu jën.
Yaa axi, al aslu fi taam. Gis nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono ñoom arab yi seen lekk lan la woon? Seen lekk moo nekkoon ceebu jën wala seen lekk moo nekkoon lan? Est-ce que jamono yonente bi dañ ko taajaloon ceebu jën mu bañ a lekk? Est-ce que jamono yonente bi dafa tere woon ne bu leen togg ceebu jën? Yaa axi, xoolal ma lii nu mu suufee. Yaa axi, dëkk bu ne dañoo am seeni plat. Arab yi dañoo am seen plat bopp. Arab yi xamuñu ceebu jën, tubaab xamul ceebu jën, américain xamul ceebu jën, sénégalais xamul pasta. Xam nga pasta, pat yi nga xam ne italien yi moom la ñuy lekk, sénégalais xamul loolu. Sénégalais boo ko taajalee loolu añ, amaana du ko lekk. Sénégalais ay ceebu jën, ceebu keccax, maafe, loolu seeni plat la ci seeni culture. Naka ngay jëlee culture ci lekk, naka jëlee mbiru lekk ak naan di ko daganale naan loolu bidaa la quoi, pour layal ci seen gàmm bi? Maanaam dañuy dem ba dañuy xeebu ci bëtu nit ñi quoi. Parce que amul dalil, parce que ñàkk na dalil, parce que amul argument, parce que tële na ci layal ko. Xoolal fu mu daanoo, ceebu jën sax bidaa la. Ma ne si jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci jamonoom laa la wax, ci jamono mu ñu dund, lam daan dundee ak yenn saxaaba lañ daan dundee bokkul. Ci jamonoom ñoom, xam nga asarida mooy lekk boo xam ne genre mburu la boole ko yàpp, moom la ñu ëppoon di lekk. Boo demee Perse ci jamono, am na saxaaba yu nekkoon Perse ci jamono yonente bi, gëmoon yonente bi, ñu amoon nañu beneen façon lekk bu ñuy lekk bu bokkut ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu muy lekk, te pourtant ay saxaaba lañ. Naka nga mënee jël mbiru lekk, ay plat yu wuute, ay culture lekk, plat yu wuute, nga ñëw di ci layalee sa gàmmu gi? Wallahi tële ngeen, wallahi tële ngeen. Gàmm bi mënoo leen ko layal, te mbir yaa ngi leer ci bopp nit ñi, nit ñaa ngi xam ni lii gàmmu la. Xam nga lu gën a garaaw mooy nga nekk ci mbir nga xam ni lii amuloo ko preuve, nga ŋànk nekk ci parce que bëggoo rek, parce que bëggoo ñu ne ibaadu yi ñu am dëgg seen kaw, bëggoo ñu ne ahlu sunna ñu am dëgg seen kaw. Ñii loolu moo leen dal jamono ji. Mais deseetuñu benn bal, ñii deseetuñu benn bal, bal yëpp tiire nañ ko, dañoo tiire bal yëpp ñu échec. Léegi fu mu mujj mooy pistolet bu amul bal. Loola def nii, dafa tiire pistolet boo xam ne amul bal. Mooy ceebu jën bi daala. Yàlla yàlla musal, yàlla yàlla sàmm. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.